Arène politique, mbokk yi, ñu ngi dellu si di leen nuyu ci émission boo xam ni ñu ngi leen ko dooraloon ci Télévision Futurs Médias bi ñu ànd ak yéen ci premier tour élection yi. Bu doon course la, ñu wax ni 14 ñi ñoo départoon, ñaar ñi tey jii ñoom ñoo mujj ci course bi. Bu doon wure, ñu ne ñaar ñooñu dañu kàngamloo, amu ci kenn ci ñoom koo xam ne yóbbu na sa morom ndoluñ. Loolu nag ñi ngi xaar ci deuxième tour bi ñu jëm 25 ci weer wi ñu nekk. Ci la ñu fas yéenee xam nag ci ñoom ñaar ñi des ci course bi kan mooy bàyyi sa morom ci ginnaaw. Ñaar ñooñu nag, ñu wax ni kenn ki mooy les FAL 2012, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdoulaye Wade. Doudou Wade tey moom la ñu recevoir, mu représenté leen ci arène politique. Monsieur Wade, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Benno Bokk Yaakaar, Maodo Malick Mbaye moom moo leen teewal tey, ànd ak Macky Sall. Monsieur Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, donc bu gannaaw nuyoo nañ ba pare, ñu daal di sóobu rapidement ci waxtaan bi. Ñu tàmbalee ko ay questions. Monsieur Wade la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Doudou, laaj bi rek moom mooy, dégg nga léegi ma ni Benno Bokk Yaakaar, mu mel ni jóge nañ ci Macky 2012 yaatal ko, alors que fal moom fa mu nekkoon ma nga fa ba tey. Ndax loolu dafay tekki ni bariwul ñu leen wuy si ci deuxième tour bi ak léegi?
Pape, maa ngi lay nuyu, di nuyu Maodo Malick, di ko sargal ci waxtaan bi nga xam ne ñun ñaar ñoo ko jàkkaarloo tey, di nuyu ñi mu àndal, principalement suma jarbaat gi nekk ci biir te mu ànd ak ñoom, suma ay doom ak ñi nga xam ne ñoo ma gunge te ñëw ànd ak man ci di nuyu sa téléspectateur yëpp, di leen dalal jàmm ci émission bi nga xam ne moom la ñu def tey, tudde ko arène politique. Li muy wundu ci ñun mooy constance, mooy ñi àndoon démb ñu ànd tey. Bi élection yi laata door ba léegi, ñun ñi àndoon ñoo ànd. Ba ñu décider ne dañuy ànd pour jublu ci élection yi te dara xewagul, candidature amul. Ba ñu tàndee suñu candidature ba léegi, dara amul suñu diggante. Ñoo nekk cette constance. Du ñu bokkul woon groupe, du ñu ay candidats yu différent woon, du ñu ay candidats yoo xam ne bokkuñu woon nu ñu doon campagne ba xuloonte ba waxante. Ñun constance groupe boobu ñu nekkoon moo nekk groupe bu homogène. Groupe boobu nag moo jëm deuxième tour. Ni nga ko waxee, 14. Yàlla ci kattanam moo dogal ne ñaar ñoo ci génn, te ñaar ñi ci génn, ku nekk dafa am ñoo xam ne ñoo ànd ak yow votel la. Kii am lii, kii am lii. Loolu la yoon tëral ne ñaar ñooñu ñoo ci ànd dem. Li ci des nag mu ngi ci loxo Sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy woo le 25 mars pour ñu voter ci kenn ci ñaar ñooñu.
D'accord.
Maanaam léegi tànneef bu bees la.
D'accord. Seen ñàkk constance moom la, su ma déggee moom constance la wax, mais kon damay gis ni ñàkk constance moo am yéen ci seen wàll. Ñàkk constance boobu nga xam ni noonu lañ ko mën a gisee, ñu bari dañuy jàpp ni mënul nekk lu am njariñ pour yéen, parce que bu fekkente ni ñu ni mu ko waxee, monsieur Wade wax na ko, ci ñoo xam ni bokkuñu woon programme, xastante nañ lu ne wax nañ ko, ñu ànd boobu jur Benno Bokk Yaakaar, ndax lu mën a wér lay doon te sax.
Jërëjëf Pape Ngagne, yaakaar naa ne bi ma nuyoo, nuyu la yow, nuyu mbokku téléspectateurs yi, nuyu ki ma jàkkaarloo muy El Hadj Doudou Wade, sargal ko ci ñaari mbir. D'abord raaye bi mu am muy député à l'Assemblée nationale, te loolu nekk lu am solo ci démocratie. Sargal ko tamit ndax ci suma kër sëriñ di Maulana El Hadj Abdou Aziz Dabakh fa la am soxna, donc loolu day tax ma am ñaari cër yu ma ko jox. Li muy wax nag sànq ci mbirum ñàkk constance, man yaakaar naa ni olof lu ñuy wax rek, lépp lu fi am rek tey olof léeboon na ko démb. Olof daf ni ku baax bari bokk. Yaakaar naa ni bu ñu jëmee ci élection, mu doonoon élection yi nga xamante ni d'abord jàpp nañ ni mooy élection yi gën a metti ci fi jaaragum, maanaam ci kenn ki nga xamante ni 12, 13 candidats la woon yu ci waroon a bokk, am kenn ki nga xamante ni amu ci woon droit bokk ci, ba ñu jëm ci élection 10 bakkan tëdd, ndax ñooñu dañ doon bañ ko xotti war ma réew mi. Yaakaar naa ni bu ñu demee ci deuxième tour, ci ñu doon wax naan dañuy gagner premier tour 53% ba mu nekk way ñu naan premier tour ñoo ko res.
Ñu dem ci 53% yooyu, Sénégal yi ni leen da ngeen a juum, du 53, da ngeen a jël chiffre bi waroon a jiitu teg ko ci kanam, muy 35, ñu wàññi ci benn muy 34%, ñu jox leen ko. Yaakaar naa ni ñeneen ñi bokk gëm-gëm, bokk li ñu gis, war nañu mën a ànd. Fi may waxe feneen fi mooy di ne bu gisee campagne électorale bi yëpp, amul benn yoon bi nga xamante ni xastanteeg boobu am na ci diggante candidat yi nga xamante ni ñoo ànd ren. Donc yaakaar naa ni li ñuy wax la rek daal, tey ñi war a ànd ñoo ànd, ànd nag ñoom jiital ci Macky Sall. Te li ñuy wax la du ngóoraam du dara, mais Yàlla moo def ni Sénégalais yi wóolu ko teg ko muy première force bi, parce que ki ci kanam waru ci woon a bokk. Donc yaakaar naa ñooñu bu ñu ànd ak moom tey, ànd ak peuple bi, kooku du constance, day seet li waroon a am moo am.
Même bu ci xastante amul comme ni mu ko waxee, dafa am rek lu may rappeler parce que aussi dama ko fekkee. Dégg naa Macky Sall ci jamono campagne bi mu ne amul 23, amul 24, M24, damay dem campagne, damay élection, ku ko deful nag parce que parewuloo, yow yaa xam. Alors loolu bu ko waxee jëmale ko ci ay naataangoom, loolu lan lay nurool?
Non, loolu damay wax ni li ma jàpp ci diggante suñu candidat Macky Sall ak M23 mooy leen dama ni M23 bu ñu ko waxoon du M23 décembre, du M23 janvier, M23 juin la. Te yaakaar naa ni historiquement ñaar ñi kenn mënu ci génne le candidat Macky Sall.
D'accord.
Muy M23 ak Benno Siggil Sénégal.
D'accord, leer na. Monsieur Wade, moom lim la tontu rek laa lay wax: ku baax yaay bari mbokk, ku bon nag yow yaay néewi mbokk. Te bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, bi ñu duggee ci alliance yi, yéen constance boobu ngeen am, ndax constance boobu mën na leen mënu leen porter préjudice ci bu ñu demee ci deuxième tour? Ndax kat ku ne xam na ni politique addition la.
Waaw, dama bëgg dellu si ci li ma wax. Waxuma nit ku ñàkk constance, dama ne ñun dañu am constance. Sénégal nag toll nañu foo xam ne fii boo ne niw dafa xees, ñu ne da nga xas ki ñuul. Déedéet, dama ne ñun constance la ñu am, waxuma ko ñàkk constance. Xëy na bu ma waxee ñun constance la ñu am, nit ñi dinañu xool li xew ci diggante bi, kooku seen responsabilité ñoom la. Mais man ci loolu li ma la yëgal boo xam ne ñàkk bokk ci élection yi mooy di ko wax tey mooy am looy waajal ëllëg ci looy préparé élection yi. Ku toog ak sénégalais yi di leen wax naan diw bokk na ci, xam nga mooy kan moo ci bokkul, ñi ci génne, ñi conseil constitutionnel wax ne génn nañu ci élection yi ñoo ci bokkul. Mais 14 yooyu nga lim bi ngay commencé ci émission ne ñaar moo ci des, ñooñu ñëpp bokk nañ ci élection yi. Mais Yàlla gannaaw moom ak sénégalais yi seen bëgg-bëgg ñoo indi ñaar ñi. Li am ba am mooy ñun doon nañu ut 53%, suñu coobare la ut nañu, mais Yàlla joxuñu loolu. Mais Yàlla bi mu joxee 35 aussi, ñi topp suñu gannaaw Yàlla def na ñun ñoo leen jiite. Loolu moom lu am la. Xam nga politique aussi booy wax ak nit ñi mën loo dindi ci ñoom li nga xam ne moom la ñu gis te dégg ko. Boo ko defee dafa am leneen lu muy ñëw. Politique aussi dafa am éthique, dafa am valeur. Mooy li am ba am mooy ñaar ñoo jiitu, loolu la Yàlla dogal. Ablaye Wade, Macky Sall topp ci, ñi ci des ci gannaaw. Ngoonte boo amee kenn koo xam ne kii da nga amoon candidat te sa candidat lajj, am nga droit yow seet koo xam ne ki da nga ànd ak moom. Mais ki nga àndal tey bi fekkee ne démb bi ngay ànd ak moom taxaw nga xas ko ne moo tas suñu mbooloo, war nañu ñun ñu ngi ci lii la ñu tënkoon te defu ko ci, te li ñu signé woon signé wu ko. Ay na yéwén, ay la yéwén, boo leen àndeetee ci 10 fan yi ci nekk dafa am lenn loo leen bokk, mooy bañ ngeen diw, te politique amul loolu. Moo tax ñun bi ñu gisee résultat yi ak ñi mu demee, ñu ne ñun nañuy dem seeti Sénégalais yi. Parce que alliance bi gën a wóor tey, tëkkaloo bi gën a wóor tey ak ànd bi gën a wóor tey ci li ñu tellu mooy ki Sénégalais yi ànd ak yow.
Ah mais loolu monsieur Wade, wax def ngeen fi ay rencontre yu bari, wax ay 3 millions, 4 millions sax dégg nañ ko fi. Kon alliance boobu ak Sénégalais yi ngeen doon wax, ñooñu xanaa fu mu mujj loolu?
Waaw, mais moom li fi mu mujj mu ngi nii.
Waaw.
Fi mu mujj mooy 34.
Mooy 2 millions ci premier tour.
Waaw, mais Oui, mooy 34%, mooy 34%. Loolu la ñu am. Am na ñu voté, am na ñu voté wul. Fichier bi xam nga ni mu toll, wax nañ leen ne 51,80, téeméer yoo gis 52 à peu près ñoo dem voté yi, ñeneen ñi voté wuñu te deewu ñu ngi fi. La leen di yee, la leen di yëkkati ak li leen dem nii ñoo koy def. Ba pare nag kaay ma wax la benn affaire: dañu toog 15 fan yoo xam ne ci Ndakaaru, boo xëyee suba da ngay jël sa train bi la dem liggéey ci jàmm, boo génnee lekk sa sandwich ci jàmm, julli sax àjjuma ci jàmm. Mais bu 5 heures jotee Mu am ñoo xam ne ñooy trubale dëkk bi ba dëkk bi am coow. Am na mu loolu tax d'ailleurs li nga wax dëgg la, Macky ne M23 wala M24, man Macky Sall damay dem campagne, accepté wu ma, man Macky Sall accepté wu ma ñu jël xale yi di leen def devant les forces de l'ordre ñu leen di rey. Macky Sall ko wax. Wax boobu dafa am lu muy wundu. Nanguwuma mooy déewante nañ ko war a wax nañ ko te am na. Moo lay wan ne moom yoon bi mu jëloon yoon la, dañ ko naw. Man dama naw yoonu Macky Sall parce que dafa am fu ma ànd ak moom. Dama ànd ak moom 2000 ba 2008, lépp lu ñu def ci baax ci réew mi mu ànd ci ak ñun ñu defar ko, génnu ci. Ñun ñoo bokk résultat boobu. Fichier électoral bi ñu defee élection yi tey moo tax bi mu ne bu baax la, mënees na ci dem élection gagné ci. Moom xam na ko parce que daf ko tabax. Bu ko tabaxoon mu bon du ci dem. Moo tax mu wax ay nawleem ne leen yéen da ngeen amul loo leen voté, mais fichier bi jar na dem, xam naa ko naa dem. Moo tax ma naw ko ci loolu.
D'accord.
Moo lay won ne li ci des mooy wax ak sénégalais yi.
D'accord.
Te wax ak ñoom li nga xam ne mooy am. Moo tax ñun ñu jéem a def alliance avec les sénégalais. Fa ñu nekk, fa ñu tegu, fa ñu dëgg, pour wax leen ne ñun ak Macky Sall ñoo des, dàq ngeen 12, ñun ñaar ñi ci des, kaay leen ànd ak ñun ñu liggéey Sénégal.
D'accord. Maodo, wax nga sa kàddu rek laa lay tontu léegi. Xam nga da nga wax ni ku baax bari bokk, waaye itam noonu démb bu d'accord tey pexe yi dafa jubul. Loolu itam olof moo ko wax. Ñi ngeen lëkkalool tey, ndax du ñàkk pexe yu jub moom moo tax lëkkaloo bi, ndax loolee mën na leen jox résultat yi nga xam ni yaakaar ngeen ko ci bisu 25.
Merci. Pam nga man dafa am ñaar yu may wax. D'abord moom bu waxee ni le président Doudou Wade bu waxee ni dañu constance, maanaam wéet googu ñu wéet tey, c'est parce que ñoom rek ànd woote wuñu. Dafa mel ni loolu la ñu mën a wax ba kenn ànd ak ñoom. Man damay wax ni que ñoom pexe yu ñu xam def nañ ko, lu ne nangu nañ ko pour tey ñii nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw président Macky Sall te ko nekk coalition Benno Bokk Yaakaar ànd ak ñoom. Mais c'est parce que sénégalais yi seen xel dadul, mën nañu salfaañe seeni xel, mën nañu salfaañe wax ji seen kanam, mais kenn mënu fa te fal salfaañe seen xel. Donc damay wax ni que tey li nga xamante ni moom moo am ba des mooy di ne am na ci nawet ku muy wax moom ci président Macky Sall. Nawet googu man dama koy relativiser parce que damay jàpp ni tey bokk na ci li nga xamante ni lu ëpp lu am ci histoire du Sénégal dal ci coono wala ci métti dal ci président Macky Sall, moom bokk na ci ñi nga xamante ni ci seeni pexe la loolu amee. Ba tey waaw, moom ba tey li am ku ne bari na ci yu ñu mën a fàttaliku. Donc yaakaar naa ni bu dee nawel googu ñuy wax, damay bañ nit ñi dégg ko mel ni naweelu cofeel la. Yaakaar naa ni nawel la gi nga xamante ni dañ ko wax uniquement parce que kee tey am na mbooloo mu takku mi nga xamante ni ànd na ak ñoom, ñu bokk ak moom ay valeur, bokk ak moom gis-gis, bokk ak moom li nga xamante ni moom la ñu gëm. Te fexe ba nga xamante ni nag Pape Ngagne, buñ fi jógee tey, Ablaye Wade jóge fi, nit ñi d'accord ni que Sénégalais yi mën nañu juboo, mën nañu ànd ci lépp ba mu des ci Ablaye Wade. Lu tax loolu dafa xamante ni li nga xamante ni moom moo ko waral. Xam nga damay wax ni souvent nañu bàyyi di wax premier pour lan Sénégalais yi fi ñu jëm, ñu war leen a yee, war leen a yedd. Ñu xam nañ ko sax d'ailleurs, moo tax 65% des Sénégalais wax ni ñun Ablaye Wade doyuñu. Ba nga xamante ni tey li ñu ci jàngat mooy affiche véritable deuxième tour bi du Ablaye Wade ak Macky Sall. Lii mooy affiche véritable deuxième tour bi. Deuxième tour tey buñ koy wax Sénégal, Sénégalais yi am nañu certitude ni que ñaar ñii ñoo war a jàkkaarloo tey. Ku nga xamante ni dañ ko ni toogal, yaay doomu président de la République, doo yëq, doo yëxas, doo campagne, kenn gisu la ci, nga ñëw tey toogal, ñu wutal la lépp, bu ñu ñëwee dajaleel la ko, tegal la ko ci. Parce que je crois que yeneen yi ñuy wax yëpp M23 woo politique dynamique la. Yaakaar naa ni amuñu ci li nga xamante ni politique du statique, wax yi day évoluer. Dañuy wax lii tey ci wàllu comportement, ci wàllu attitude, ëllëg nga am neneen ni nga xamante ni noonu ngay gisee, nga analyser neneen. Mais li am ba des moo di ne que jëm nañ ci élection yi nga xamante ni sénégalais yi tranché nañu, wan nañ ni que Abdoulaye Wade li nga waxoon xam nga ko, parce que la tax tey ñoom ñu bëggoon a def benn ticket ni ko 25% lañ koy def, moo di ne que président Wade xamoon na ni moom certitude ni que mënut a am plus de 25%, moo tax mu tegoon ko ci loolu.
Donc jël ticket bi nga xamante ni moom la baroon a jël bu pexem antu woon tey, kenn waxatu ko, xëy na tey dañ naan premier vice président Karim Wade, président de la République muy Abdoulaye Wade. Donc yaakaar naa ni Pape Ngagne, tey li ñu war a wax Sénégalais yi te ñu comprendre ko mooy dañu nekk en face régime bi nga xamante ni liñ leen wan ci doyadal leen, liñ leen wan ci sonal leen, liñ leen wan ci suuñadi, liñ leen wan ci ni sama doom moo gën seen doom, liñ leen wan ci famille président dugg loxoom dugg carrément ci ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee réew mi. Yaakaar naa ni loolu musul am te dootul amati. Donc Sénégal yi dañu ni nañ ñu yore woon dootuñu nangu kenn yore ñu ko. Loolu moo indi wax ji, je crois que loolu moo indi deuxième tour.
Waaw, Maodo, monsieur Wade, s'il vous plaît, président, ñu ñaan militants yi rek ñu may ñu mën a terminer, s'il vous plaît, parce que débat bi vraiment fii la. Yaakaar naa ne li Maodo wax, Doudou war na leen doy moom pour tontu ci. Alors monsieur Wade, man ci yi mu wax yëpp ñaar rek laa la ci interpellé. Benn bi daf la concerné directement parce que mooy cofeel bi nga ni am nga ko ci Macky Sall. Loolu dafa jàpp ni cofeelu, nga baal ma, mais cofeel bu taxawul la, parce que loraange bu Macky Sall dugg bokk nga ci ñi nga xam ni ñoo ko yóbbee. Beneen bi nag moom mooy véritable deuxième tour bi, dafa wax carrément ni du Abdoulaye Wade ak Macky Sall, mais Karim Wade la ak Macky Sall.
Waaw, dama bëgg a dellu si ñaari affaire yooyu. Bu ñu déplacé samay wax. Xam nga man bu léegi seetloo man damay wax, du ma tontu kenn. Damay leeral Sénégal parce que man Sénégal yi laay waxal. Constance bi laa wax ni man waxuma nit inconstant na. Damay bàyyi Sénégalais yi ñu seet li fi xew fan yi passé. Ñi bokkuloon parti bokk parti, ñi saagante, ñi xuloonte, ñi traité seen morom lu nekk, ba ku nekk am sa candidat yi boo xam ne ñu ngi koy wër 2 at. D'accord nañ ci ba moom 10 benno ak ñeenti benno ak benn benno ak ñaari benno, ba tey mu mujj ci benn benno. Loolu du ma ko wax, man jugé wu ma loolu. Ci problème mu Macky Sall, dama ne le fait que mu dem campagne électorale ne man M23 wala M24 damay dem campagne, te loolu presse bi bind nañ ko, Facebook génn nañ C'est clair.
Loolu kay moo ko wax moom. C'est clair.
Du lu ñuy weddi.
Loolu moom moo ko wax.
Wax yi ñu fi wax yëpp loolu la. Donc loolu dama ne au moins am na constance parce que ki ñi bâtir fichier électoral bi ci la bokk. En tant que ministre de l'Intérieur. Nit nag du tabax kër ba pare ne kër gi nii lii lii nangam du sotti. Moo tax ma nangu ne aussi.
Kon cofeel gi nga am ci moom démarche boobu rek la.
ci la Démarche boobu la.
Boobu rek la.
Waaw, damay dellu si beneen wax bi. Bi ci des, wax naa ko dans toutes les télévisions du Sénégal. Man maa ko gën a xam Macky Sall, liggéey naa ak moom en tant que premier ministre. Man maa préparé déclaration politique générale am.
Yow mii?
Waaw, dama lay expliquer rek ni ma ko préparé, bàyyi ma wax la rek. Bu ma dog. Macky Sall, politique générale Idrissa Seck fi la ma fekk, ba Mamadou Lamine Loum fi la ma fekk, j'étais acteur. Macky Sall ni ma préparé, maa ngi mu ngay dégg, ni ma préparé impliqué wu ak yeneen député ci déclaration politique générale bi.
Ci xam-xam.
Ma ne maa ko préparé laa la wax.
Ci xam-xam.
Man xam nga moom laay wax fi mu nekk, yow wax ma ak yow parce que fekk waloo ko.
Ah déet, man maa fi toog nag.
Dama ne Ba ma dajeeg moom ba def ko, xam naa ko.
fas yéene ko tontu nag.
Problème bi ko dal dafa muusul. Erreur ba Idrissa Seck def ba mu taxaw ba génne ko, même faute la commettre, ñu génne ko. Dafa def lu mu warul def. Te Mamadou Seck, président Assemblée nationale, interpellé nañ ko, mu ne tant que Macky waxu si du ma ko ci wax, tant que Macky waxu si du ma ci wax. Macky xam na, man xam naa, Iba Der xam na, Mamadou Seck xam na, till la gën a xam xaalu ma jëmb. Du ci wax mukk, du ci wax mukk. Ku ne mën na ci wax, mais du ci yóbbu gémmiñam. Ñaar, bu ci yóbbee gémmiñam rek du ko wax. Le déplacement à l'Assemblée nationale française et au Sénat du ci wax.
C'est-à-dire?
Moom xam na, du ci wax. Donc loolu beneen problème la moo lay wan ne waxatuma loolu, classé naa ko parce que ñun ñi nekkoon xam na ñi ñu jub ak ñi jubul, ñi dëng. Xam nga joog fi nag Aj Malick di wax ne élection yi d'abord première chose nga génne ci Ablaye Wade ne bokk ci, léegi nga bëgg a dugal ci ko ci bokkul, mooy jaaxle nga.
Jaaxle wuñ de.
Na Malick.
Non, jaaxle wuñ.
Xam nga te yow jaaxle warul la. Yow war nga am benn lumière buy senti ci yow boo xam ne bi waroo jaaxle, mënoo génn ci départ bi nga ne Ablaye Wade.
Pape Ngagne. Jaaxle.
Waaw, Baal ko, baal ko rek mu eggale.
Aj Malick.
Mais non, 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 ci am je vois que
Baal ma Maodo,
Non,
tu veux
mais baal ma rek, baal ma, baal ma rek, waaw.
Vas-y.
May naa la ko.
Non, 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 non.
Attends. Léegi ngir tur wi nga yor, cër bi nga ma joxoon, delloo naa la ko nga wax ba pare.
Man jël naa cër boobu. Dama ni man jël naa cër boobu ak mageel ak respecté li nga doon, delloo la ko.
Jërëjëf, parce que loolu mooy suma diggante ak yow, parce que dafa am lu bari lox suñu diggante yow. Nga dëkk Ndakaaru, ma dëkk Ndakaaru, loolu ñun la concerné. Suñuy famille nekk, moo tax am na loo xam ne lii warul suma diggante ak yow. Moo tax ma delloo la ko rek ci loolu. Bi la dina yëgal ne gis nga photo bi nga wane, nga ne Karim Wade mooy voté ak Macky Sall.
Véritable deuxième tour.
Dama lay expliquer rek. Loolu xam nga loolu mooy sàcc wax, te sàcc wax baaxul. Gis nga loolu dépassé nañ ko. Gis nga Hadj Malick, bu ñu nax sénégalais yi, sénégalais yi xam nañ ne Ablaye Wade ak Macky Sall ñooy xëccoo, ñoom ñaar ñooy xëccoo élection yi, keneen nekku ci. Koo ci dugal rek tooñ ko, te nit du tooñ, nit du tooñ. Nañu wax diggante Macky ak Ablaye Wade, kenn même candidat yu jëkk yi ak lu ci nit mën a am ak loo ci mën a am bokkoo ci. Gis nga nit lu mu bokkul bokk ci, te fekkee taxul nga bokk. Bokk mooy tax a bokk.
D'accord.
Ok,
Voilà, d'accord monsieur Wade. Léegi Maodo, di nga tontu ci li mu la wax, maanaam wàllu jaxase xelu sénégalais yi ci nga jublu ci sa affiche boobu nga wone, waaye élection yi doxul ci diggante kenn ku dul Abdoulaye Wade ak Macky Sall.
Très bien, xam nga Déedéet, xam nga tubaab lañ ci bind.
Mais lan mooy prouver sa affiche bi ak sa kàddu yooyu?
Véritable deuxième tour. Am na deuxième tour bu ñu teg ci bopp sénégalais yi, ci bëtu sénégalais yi, mais ku ne xam na ni nit boo demee ba am 90 at wala lu ko jege, ñun ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fan wu tol noonu, ñun ñii ñu ñaan Yàlla am fan wu tol noonu. Yaakaar naa ni boo ko amee def 26 ans d'opposition, 12 ans de pouvoir, boo ñëwaatee dugg ci élection bi nga xamante ni lam la jaral élection yi, li mu gis ni jaral na ko candidat Wade ba mu nekkee à l'opposition di wut sax kan lii jaral ko woon. Ku ne xam na ni nit ñi seen xel lañu yor di xalaat. Nga gis ni deuxièmement, dinaa dellu si tout à l'heure ci le président Doudou Wade par rapport ak péripéties yi am à l'Assemblée nationale. May wax ni bu fekkente ni def na loolu, le président Wade âge boobu am na ko di ko rayante pour jël ko, ñu gis ni que yow sa doom nga jël jox ko plus de 400 milliards ni ko foyel, noonu laa ko mën a tudd. Jël sa doom bu jigéen muy Fesman taxaw nga jox ko plus de 50 milliards ni ko foyel. Jël sa doom jooju nga muy sa taaw bu góor nga jël ko jox ko plus de six ministères te kenn du ko tudd, di daw lii ngay daw te képp ku ko laal nga ni bu ko kenn jege. Kon yaakaar ji sénégalais yi am te gis ko mooy dina Ablaye Wade, ku xam ni ku ubbi sa xel di nga xam ni mandat bi muy laaj du mandat wu du mandat mënul nekk mandat am, parce que Ablaye Wade bu fekkente ni mandat bi mandat am la, ça suppose que presque buy am 100 ans ci pouvoir bi la koy fekk. Sénégal yi ubbi seen bët xam, ubbi seen bët xool, xam ni lii tax tey le président Wade taxaw, ce n'est pas pour rentrer dans l'histoire, defu ko tamit pour eggale chantier yi. Leneen li la koy waxal mooy di ne le président Wade bi mu demee Touba ak fu mu ci dem ci sëriñ si, daf naan may leen ma 3 at. Ma ni mandat amul, demi semi mandat amul, sous mandat amul, demi mandat amul, mandat moo am. Donc yaakaar naa ni Pape Ngagne, sénégalais yi tey.
Waaw, léegi Maodo, da nga may baal, su ko defee yéen ngeen demander seen militants yi aussi ñu may ñu mën a terminer quoi.
Li tax Non, ay militants am.
Non, yéen, non, vraiment militant, non, je vous en prie quoi. Waaw, ñu may ñu, waaw, ñu may ñu rek ñu mën a terminer quoi, s'il vous plaît, ah waaw.
Non, xam nga, may ma tuuti Pape Ngagne.
Waaw.
Li may wax foofu rek mooy gis nga président.
Waaw, allez-y Maodo, s'il vous plaît, waaw.
Waaw, donc lii ci la bokk moom. Lii ci la bokk, arène la ñu wax, arène la ñu wax.
D'accord.
Lii ci la bokk. Ci non, lii ci arène, oui ma. Arène nag, arène. Non, arène lii ci la bokk nag. Arène nag lii ci la bokk. May wax ni fi may terminer. Donc may wax ni le président Wade tey persuasion bi nga xamante ni sénégalais yi moom la ñu am. Dama xam ni Certitude bi ma am mooy di nekk bu dul woon góom boobu ko topp, muy góomu doomam boobu ko topp, kon heure bi fekk na mairie Dakar du ko ñàkk. Mais sénégalais yi dañu comprendre, musuñu ko am, nekkul ci seen habitude, xamuñu ko. Ñu jël kenn ki nga xamante ni yow yaay doomam, jël lépp lu nga xamante ni mooy pouvoir, teg ko sa loxo. May wax ni tamit, donc li ma wax ci véritable deuxième tour bi, loolu la. Tubaab la ñu wax, il y a un deuxième tour, mu nekk une affiche, il y a un véritable deuxième tour, parce que moom ci boppam moo yey boppam, moo ni laajuma mandat 7 ans la, nga ni laajuma ko, man jox leen ma 3 at rek. Ñu ne ko nag du gâteau, ñu ne ko du gâteau bu ñuy saucissonné, du gâteau bu ñuy dagg. Sénégalais yi dañuy jël lépp joxe ko wala ñu nangu lépp. Yaakaar naa ni loolu mooy problème bi. Deuxièmement, li ñu wax ci au niveau de l'Assemblée nationale, mu wax ni président Macky Sall du ci wax, nekk na suñu ginnaaw certes, mais histoire dafa am lu muy jàpp. Xam nga, man dafa bokk ci ñi nga xamante ni dama leen di seetaan, te yow président du droit ci nga bokk. Dafa am benn image bi nga xamante ni daf may gaañ bu ma ko gisee télévision, mooy bi ñu voté projet de loi bi nga xamante ni moo mise en accusation Idrissa Seck. Ma gis la ngay jubilé ba mel ni ci arène bii la ñu nekk, gis na nga jóg kontaan. Ma ni ay la yéwén, suñu Assemblée nationale bis ni ki tey dog nañu war maam, parce que député à l'Assemblée nationale, président groupe parlementaire, bu ñu defee mise en accusation te nga xam ni loi la rek bu ñu def, man gisuma raison bu tax ngay jubiler à ce point. Deuxièmement, li tax ma wax la sànq nga ni politique générale bi yaa ko préparé, loolu duñ ci dikkaat, mais dama ni ku gis discours de politique générale, li mu laaj ci xam-xam, li mu laaj ci bind ko, moo tax ma laaj la, dama koy laajaat. Ndax ex nan nga préparé discours de politique générale?
Pour yow Da nga jàpp ne amul xam-xam quoi.
Wax ma loolu de.
Pour yow da nga jàpp ne amul xam-xam.
Non, laajuma, damay laaj.
Waaw, non, damay man aussi damay laaj rek.
Xam-xam dafa yaatu.
D'accord, léegi monsieur Wade, loolu yow la concerné directement.
Man la Concerné directement.
Doudou. Loolu di nga ci tontu.
Dinaa ci tontu, s'il vous plaît.
Mais aussi dafa am loo xam ni man aussi dama bëgg nga tontu ma ci. Moom mooy li mu wax moom concernant le mandat du président. Mu ci demandé 3 ans alors que mandat bi dina ko fekk presque ay 100 ans mu jege. Loolu itam nan nga koy jàngatee?
Waaw, xam nga, gis nga, nit du nangu dara suba, 2 minutes après nga bañ ko. Xam nga, réduction mandat bi, dégg nga, Macky Sall ñu ngi koy élire, nee na nañ koy élire président de la
Éthique la, éthique la.
Maodo, baal ma waay.
Hadj Malick.
Excuse-moi, excuse-moi.
Hadj Malick, jëlal tuuti si sa jëkko turandoo ngay déglu.
Vas-y.
Ñi nga fi nga dëkk ak ñi nga nekkal ak fi nga yaroo, am nañu tey, am nañu dégg-dégg.
Jërëjëf.
Te seen xel naxul.
Mais précision parfois day baax rek pour nga continuer.
Hadj Malick, mën naa la bàyyi nga wax.
Déedéet, vas-y.
Xam nga.
Alquran da nit da koy nafar ba ci yàgg sax romb.
Non.
Ñu tëb benn aaya, ñu wax la ko rek, loolu du dara.
Non, xam nga, man aaya bu may tëb mënuma ko wax.
Non, waxuma la yow, dama ni alquran a gën a fort. Nit day jàng ba ci yàgg romb benn aaya, ñu ne ko wala karam naa nga waroon wax, mu wax ko rek.
Léegi- Waaw, mais Maodo, waaw.
Continuer. Donc yaakaar naa ni du dara, du dara.
Waaw Maodo, nga baal ma s'il vous plaît, moom mu wax. Baal ma. Allez.
Alors, mise en accusation Idrissa Seck, man député la, inspecteur général génne ay documents ne xaalis lëj na fi, ma jóg lijjanti ko. Bi ma koy lijjanti pendant 2 mois, 3 mois, ñëpp dañu ne woon ne du jàll parce que biir groupe parlementaire lii ak lii ak lii moo ci am, je suis minoritaire. Gis nga, bi ñuy wàññi xob yi, Khalifa Sall moo nekk ci kaw ak Ablaye Babou. Ñu wàññi xob yi, ma am juróomi xob yoo xam ne bokkuñu suma parti. Ma xool assemblée bi, gis na ñetti nitu politique ngi fii ànd nañoo ak man. Def naa déclaration bi, ñu ne ma foo jëlee ñetti xob yi? Ma ne yaakaar naa ne Ousmane Tanor Dieng ñii ak Ablaye Bathily ak Dansokho woteel nañ ma. Ma yaakaar ko, man su ma yaakaar la, parce que am naa lu ma ëpp, moo tax ma jubilé. Gis nga, la Pape Bouba Diop defoon contre la France, satisfaction wu laa amoon keroog, parce que suma réew laa doon xeexal. Alors bi ci des, dama bëgg ñuy wax affaire wu ay mairie Dakar, ay di xam nga, la mairie de Dakar comme la mairie de Saint-Louis du épiphénomène la. Gisoo Cheikh Bamba Dièye mooy maire de Saint-Louis, xam nga lu mu am Ndar? 4000 voix en tant qu'élection présidentielle. Mooy maire bi moomu ko.
Alors li ñu defoon ci municipal yi, loolu la ñuy municipal yi. Dama lay wax benn affaire: Macky Sall mënul demander ne nañu wàññi durée mandaam te keneen sañu ko wax. Du dëgg. Gis nga, nit lu mu may boppam te may ko boppam, nam nangu nawle may ko boppam. Mais war naa tànn lii, keneen warul tànn. Du ngor, du diine. Du ngor, du diine. Alors je dis encore une fois, ci li nga xam ne nag moom nga wax ci présentation, xam nga la présentation de politique générale yi fi am yëpp, naka la demee? Ku ñu nekk da nga ñëw si, xam nga fan la ñuy gisee sa texte bi nga ñëwee ci assemblée bi. Maa ngi jël témoin Mamadou Lamine Loum, jël témoin Mame Madior Boye, dem témoin Idrissa Seck. Ñoom ñëpp assemblée bi ñu ngi ko xamee ci biir. Macky dañuy tëjoog moom pour wax ko nii ak nii ngay def. Maa waaw, ay député ngi ci ñoom, ay député ngi ci ñoom, maa ko làq yóbbu ko fenn ñu def mise en scène bi, parce que dama ko jàppale ci liggéeyam. Lu mu ci arrivé man la.
Très bien.
Moo lay wan ne présentation de politique générale boobu am na liggéey bu rëy bu ma ci liggéey, ba muy mettre aussi en accusation Idrissa Seck en tant que premier ministre, di déclasser dossier bi.
Le dossier est déclassé par décret.
Waaw, déglu ma rek, xam naa loolu, defal nànk, mais moom moo ko yenu. Tu sais, décret bi moom président de la République ñoo ko signé. Defal nànk rek, Hadj Malick, boo déglu, defal nànk rek, di nga génn. Boo fi génne di nga xam, di nga ma gën a naw. Barke Seydi Hadji Malick, bu ñu génnee fii di nga gëm ne li ma la wax am na, dindiwuma ci dara. Ni ma nekkee sa xarit, nekk sa nijaay, noonu nga may gën a nawee.
Parel rek kay.
Parce que man ak yow dafa am loo xam ne waruñu ci fi ñu dëkk.
Mais nañ dem ci débat bi rek.
Non, débat bi laa wax, ci débat bi laa jëm, moo tax ci débat bi laa jëm.
Xam nga mbalak bi, nañ dem ci débat bi rek.
Bàyyi moral bi, waaw,
Mbalaguma la.
Waaw, nañ dem ci débat bi rek.
Waaw, dama lay wax loolu, donc loolu nga ma laaj.
Waaw.
Nañ dem ci débat bi rek.
Loolu nga ma laaj, ma wax la ko. Alors donc par conséquent, par conséquent, li nga xam ne électeurs yi wax nañ ko.
Waaw. Waaw.
Électeurs yi, ku wax ne 65% dañu contre Ablaye Wade, war nga wax ne 75% dañu contre Macky. Lecture bi loolu la. Boo nangoo ne rek 75% dañu da 65% dañu dàq Ablaye Wade, ndax 34 la am.
Waaw.
Da ngay jàpp ne ki am 24, 75% yi après dàq nañ ko.
Nan naka?
Mooy woteeluñ ko, woteeluñ ko. Ablaye Wade, jàpp naa ne 66% woteeluñ ko, nangu naa ko. Mais ki indi théorie bi teg ko dafay nangu ne 75% woteelul Macky Sall.
Dëgg la.
Mooy dëgg bi. Léegi nag moo tax ñu delloowaat
Jeu bi rek.
Ñu delluwaat jeu bi. Bi ñu ko delluwaatee nag, ku nekk am ki nga àndal, ku nekk uti ki nga am. Ut boobu nga wax am na ni ngay ute la ñuy ute. Gisoo ki ne ut na ba tey démb mu wax li mu wax ci rajo bi, ñëpp di ko dégg, parce que mënuma ko nettali. Moom nee na, moom nee na Moustapha Cissé Lo, moom nee na Ablaye de seetsi na ko pour dik ko ministre d'État. Moom moo ko wax de, vérifié gu ma ko, mais boobu moytul dina def noonu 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 dem ci Ablaye Wade. Mënuma ko nettali parce que du li fu yiw. Moo lay wan ne affaire bi wut la ak wutin. Ñun nag ñu ngi uti sénégalais yi fi ñu nekk, te ragal naa ne bu ma génnee fii fekk ëllëg dinaa la seet si.
Kan man?
Waaw.
Man day boo ma seetee seet si ku jarta seeti.
D'accord naa, mais loolu tax ma seet si la. Gis nga, boo gisee ma ut si, ma la war a ut si yow, boo gisee ma war la ut si, parce que dama xam ne ku ñu war a ut nga, jar nga wuti.
Xam nga Doudou, xam nga président Doudou dafa bëgg.
Non, xamul tax, xamul tax, xamul tax, xamul tax, parce que xam naa ne au départ ànduloo woon ak Macky Sall, bokk leen parti.
Boo paree rek ma wax lépp nag.
Attends, dama la expliquer rek. Mais comme rek da nga fi nekk te dañ la war a ut, am naa droit ut si la ni ma la ute.
Mais monsieur Wade, ba ngeen di ut ba léegi aussi déggaguñu kenn ku ngeen jàpp lu ngeen am.
Waaw, mais
Ak ñoo bari.
Ci ut, non, ci lu ñu mën a dégg.
Waaw, mais mais Ma ne xoolal.
nga wax ko rek, s'il vous plaît, lu ñu mën a dégg. Waaw.
Xam nga Dama lay wax benn Non, dama lay wax benn affaire, xam nga soxlawul ndigal.
Ba ngeen dalee ut ba léegi. À part ay ndigal dégguñu ko. Waaw.
Pape.
À part ay ndigal.
Pape, yow ci sa rajo.
Waaw.
Ak ci sa télévision ak Sénégal. Dégg nga chef de parti bu wax nangam?
Chef de parti.
Waaw, parce que socialiste yi ngay gis nii, ak waa réew mi ak waa AFP yëpp, dañu xaajali ko ci ànd ak Macky Sall. Parce que du woon seen candidat.
Ensuite doyu leen.
D'accord.
Moo tax am na ci ñoo xam ne ñi wax nañu te ñi waxul ëpp.
D'accord.
Moo tax moom malgré wax na wax mën nañu ko
Sa candidat Macky Sall, dégg nga li Doudou wax, dafay fekk si ñu bari di jàpp ni candidat la boo xam ni jabaram daf ko jiital. Ñu bari dañuy wax ni Macky Sall daanaka jabaram mooy Simone sax Gbagbo. Nekk na genre benn wiwi ci këram, donc bu yoree réew aussi noonu la koy yore. Ndax loolu dina dalal xel ci candidat bu war a yore? Parce que bu ñu demee ba président moo ko jàppale ci discours de politique générale am ba pare won ko mise en scène bi, loolu jar nañu.
Non, man dafa am ci fu may waxee, gis nga.
Mais bul bàyyi suma question.
Non, sa question bi il faut ñu tontu ci.
Waaw.
Ma lay wax ni la que ñaari wàññi mandat yi bu neen leen tollale, li Ablaye Wade wax ak li Macky Sall wax dafa mel ni comme Angleterre ak pomme de terre, la terre rek moo leen boole. Ablaye Wade dafa xam ni mënul dem plus de 3 ans. Am na lu nekk ci dëkk bi, lu bëri lu lëj ci dëkk bi, ci biiram, ci biir njabootam. Mu ne may leen ma 3 ans ma joyanti loolu. Ba tey mooy wax, parce que nee na bu ma demee ci situation yi, bailleurs yi bu ñu ñëwee dinañ ni ce pays là n'est pas sérieux. Moom moo ko wax ci journaux, ñu bind ko. Benn ñaareel bi, ma ni la li tax mu bëgg ko bàyyi, mu bëgg wàññi, daf ko bëgg a wàññi pour régler li muy régler, wutale boppam. Xam na ni candidature am bi c'était le quart d'heure de trop. De Gaulle daf ko waxoon ni je préfère partir 5 ans avant, dem 5 at ma dem avant pour rafetal sama der, sàmm sama ginnaaw, que ma lijjanti ba dem 5 minute ci ginnaaw. Ablaye Wade xam na ni que candidature am bi baaxul ci moom, ndax man dama jàpp ni fi mu jaar warul sax jóge ci élection ci réew mi ñu di ko gañe. Actuellement par la grande porte moom passé na, par la petite fenêtre bee ci des. Donc may wax ni candidature bi baaxul ci partem, parce que tey man dama gëm ni président Doudou Wade ak ni ma ko xamee, man dama jàpp ni tey bu fekkonte ni Ablaye Wade tegoon na keneen ci parti bi ci candidat comme candidat bu fi jógee, kooku même bu ñu perte élection yi, kooku dina mën a dajale parti bi. Donc Ablaye Wade gën dem mooy perte na parti bi, perte na xaanju, dee na teen ba dégg na. Benn ñetteel bi, candidat am ni mu demee, ça montre nettement que baaxul ci réew mi, parce que lii mu jur ci coono, yaakaar naa ni wane na ni que candidature bi réew mi att na ko woon. Donc je crois que précision boobu il fallait ñu def ko. Maintenant ci différence am maintenant ak bu Macky Sall, Macky dañ ni ko fal nañ la 5 at ak ñaar, 7 at. Bu jeexee mën nga demander waat mu farlaat la 7 at. Mu ne man assise nationale yi nga xamante ni charte la bu ñu signé woon, d'accord ci, par éthique damay wàññi 2 at yi. Donc xamagul sax ëllëg nan lay demee, mais ci éthique ak ci moralam ak ci probité moralam wàññi na 2 at yi teg ko. Donc yaakaar naa ni mënuñu comparer wàññi Macky Sall, wàññi Macky Sall, s'il te plaît, wàññi Macky Sall ak wàññi Abdoulaye Wade, mënuñu ko tollale.
Simone Gbagbo.
Simone Gbagbo bi dama ciy ñëw, nga xamante ni c'est une création du vide de l'esprit. Ma lay wax ni la que li mu wax sànq ci discours politique général bi, dama ciy dellu si. Président Doudou Wade, le président de Abdoulaye Wade moo taxaw Fatick, man boobu j'étais observateur de la scène, ni premier ministre bu ma am ci dayo, ci liggéeyal ma, ci jox ma ay résultats, ci xarañ, ci jub, ci sàmm alalu askan wi, Macky Sall ci gën. Ba caag mu ne def leen ndànk, mu ne def leen ndànk, damay dem bay wax ni sax premier ministre yi fi jaar yépp ci Sénégal, bu ci gënul kenn gënu ko ci. Je crois que loolu bu ko waxee ci wàllu xam-xam, tey nga bëgg ma wax ni ma discours de politique générale bi, te man damay observer discours de politique générale bi ngay wax nii, discours de politique générale bi ngay wax nii, à part xëj na dajale député yi wax ak ñoom, man jàpp naa ni ci wàllu xam-xam, monsieur le président, amul lenn li nga xamante ni apporté nga ko ci. Certitude laa am ci li may wax. Waaw, beneen bi mooy.
Waaw Maodo, Non, ci Simone Gbagbo bi rek.
beneen bi, non, damay ñëw. Damay ñëw.
Parce que loolu aussi dégg nañ ko
Waaw, mais non, déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Pam Ngagne, wuy ma.
Waaw.
Daf ci am lool, daf ci am lool. Bu réew mi tolloo fii nga xamante ni waxal nit ki ak salfaañi wax dafa jot. Donc dañ koy wax. Ma lay wax ni la que loolu ñuy wax ci Marème Faye, madame Sall, man je suis gêné d'en parler. Tu sais pourquoi? Parce que Sénégal ñun ba ñuy fal ba léegi, ci bi ñu falee Ablaye Wade la ñuy xam ni ndekete saw askan ak sa njaboot war nañu mën a am cër ci wàllu réew mi.
Benn ma lay wax ni la que création yomb na. Monsieur le président, am nga ay soxna wala nga am soxna bopp, ñu ñëpp ñu am ko. Ku ne xam na ni am na engagement, am na taxawaay, am na dayo, am na maanaam am na jàppale gi nga xamante ni ak déggal ak jël sa intérêt sànq ko pour sa intérêt borom kër. Lu ci ëpp ku ko def ci borom kër gi, souvent dañ naan da nga ko jiital. Noonu rek la demee. Koo fi gis jigéen ñi di pipotoog di tàccu xam nañ ci leen. Képp ku ci jàppale sa borom kër, képp ku ci jigéen ñi toog di tàccu xam nañ ko, ku ci jàppale sa borom kër, taxawu ko, bu di ko guddil, di ko bëccëgal, wutoo lenn lu dul ndamam, wutoo lenn lu dul ndamu réew, tekk ci ngor ak jullit ak fulla ak fayda, bépp buñ lay waxal dañ naan daf ko jiital. Amul leneen li nga xamante ne wax na ko. Parce que man wax buñ koy wax, monsieur le président, damay bëgg ñu Pam Ngagne, dama bëgg wax buñ koy wax.
Waaw.
Bu dee wax la, ñu teg ko ak jëf.
D'accord.
Maanaam ni kat wax ji am na, jëf ji moom moo ko waral. Mais yaakaar naa ni tey bu ñu demee ci Macky Sall, président Macky Sall, bu ñu demee ba xamatuñ lu ñu wax ci moom. Yow yore réew ni mu yaatoo ak responsabilité bi la ci war, amatul lu ñuy waxal Macky Sall lu jabaram daf ko ragal. Mais kon le président est passé.
D'accord, léegi waaw, d'accord monsieur Mbaye, d'accord monsieur Mbaye.